Ah mbokk yi, déglu leen, bés bu mag dimanche 18 juin 2023 ca Arène nationale. Ibulaay Production moo woote bés bu mag. Mbokk yi, Youssou Ndour moo fay bëre, doomu père Balla Gaye bu école de lutte Balla Gaye, ak Mor Kankang, borom kelemale feccal kelemale ndaat saay. Combat boobu nag mbokk yi la ñu jël daal di koy jagleel Pape Malick Ndour, ministre de la Jeunesse. Combat spécial bi war a dox ci diggante Anaconda ak Alliance Birom. Drapeau Papa Sow, champion bu mag bi def lu ne ci làmb ba tekki ngémbam. Doomu jàmm gën dina fa jàkkaarloo ak Ahmed Lagrose. Franc Mbeur jàkkaarloo fa ak Réparé. Ci kiri doomu Grand Dakar jàkkaarloo fa ak Xaysaara. Ama bu Yaraax jàkkaarloo fa ak Grofil. Waaye mbokk yi, Zé Baye Fall dina fa jàkkaarloo ak Sëy Jàmbaar. Sentel Junior jàkkaarloo fa ak Ndukumaan. Njaga Oro jàkkaarloo fa ak Petit Zé. Petit Laf jàkkaarloo fa ak Boy Radiateur. Mbokk yi, loolu yëpp dimanche le 18 juin ngeen koy am ak Ibulaay Production. Supporter, tribune jaune, Ibulaay nee na 2000 francs la ñuy fay. Tribune rouge 3000 francs. Amateur 5000 francs. Loge officielle 10 000 francs. Ciy Ibulaay Production ñoo mën làmb.
Lamine, ginnaaw bi ma la fayee, macha Allah, di kontaan. Xam nga def ak émission Lamine dara dàqu ko, ndax mooy borom bopp. Di def ak wulli it, macha Allah, di ko nuyu, di ko ziar. Ah Lamine, di kontaan trop. Lamine, di wax am na ci loo xam ni kenn du ko rafetlu ci àdduna. Lamine, da nga daan dégg olof naan la way wuy këpp gaal, déggaat olof ni la musiba du yem ci waaja, teg ca ni ay du weesu baay dee na. Te Antoine mës na wax lu mel noonu. Dama ko mës a déglu bi ñu amee problème ci Touba ak këram gi, mu ni ñaar ñi ñu jàpp ay xale lañ. Mu ni kenn ki dañ koo laaj, mu ni naruloon dem ci manifestant yi. Xarit bi ni ko nañ dem ba sonn, mu bañ. Xarit bi ni ko na la wóor ni boo demul doon góor jigéen. Mu ni bërët. Kon waree na ni Sénégal ay góor añ fi ba tey. Moo ko nettali, moo ni moo ko ni boo demul kon góor jigéen nga. Kenn bërët jóg dem xeexi ji. Kon ngor fa mu doon ne ba tey mu nga fa ak beñ. Xoolal ndaw moo beñ foofu. Lu waral loolu? Yëkkati nañu deretam ngir jàmmaarloo bu am. Kon jàmmaarloo boobu lu ko indi lum mooy lu olof di wax ni la yëngul la ko yëngal. Waaw, kon nag Lamine, du ñu xool nag fa ko yëngal fan la rek, ñu fay loolu mu nekk ñëpp nekk ci jàmm. Lamine, dëkk bi dafa soxla jàmm, dëkk bi dafa soxla dal, parce que période bii ñu jëm ak li ñu yàqule dafa bari. Lamine, borom kër yu bari ni la wutuñu. Lamine, xoolal léegi da ngay jël sa oto romb VDN, doo gis ku yeew xar, te tabaski bi jub si. Kon léegi liñ naan musiba du yem ci bopp borom dalul ñi ci seen yoon nekkul. Tey ku ci nekk tey, d'accord, am na ñu am moyen dem jënd xar, mais niñ daan rombee ci mbedd yi, loo tollool nga jënd, kenn gisatu ko, parce que kenn bëggatul jël risque indi sa xar di ko yeew ci kaw tali. Kon man damay wax ni toujours bu may wax président de la République la adressé. Lamine, moom la Yàlla teg ci bopp réew mi. Boo demee ci sëñ Mountakha, lu mu lay wax? Dinañ ñaan, dinañ waxtaan ak président. Nga dem ci Cheikh Maay, mu ne dañ waxtaan. Nga dem ci Mbaye Sy Mansour, mu ne dañ waxtaan. Kon xam nga ni moom la Yàlla teg ci bopp réew mi. Kon président bëggee mu jeex, mu jeex. Te toujours damay wax ni cër mënta weesu président de la République. Booy romb ñu niñ la ñëpp taxaw nga jàll. Kon Yàlla cëral na la. Waa kan moo la def loolu la Yàlla cëral? Askan wi. Damay wax ni président mënta dem bàyyi askan bi, askan bi mënta dem bàyyi président. Moo tax ñuy soxla ci président mu wàcc wax ak askan bi, dalal leen, dalal seen xel, lay indi fitna mu xool lëm ca mën mu def ko, réew mi yëpp nekk ci jàmm. Mais actuellement Lamine, ku dul président mënoo indi jàmm, ndax moo ko waxal boppam, moo ne am na dossier yoo xam ni sama ponc bi laa ci teg, bu ma wóoree ni mën na taal réew ma woo procureur wala ma def lii. Kon président, ñu ngi lay ñaan ci barke yonent bi nga boole ci bii. Ah, daf ko yëngal, yëngal na ko 2021, am nit ñi ci faatu, mu yëngalaat ko 2023 te jeexagul. Kon noo ko mën a jàngatee? Kon dossier bu taalub réew mënta weesu bi. Kon président, ngir Yàlla, jëlal dossier bi teg ci sa conc te xam ni mooy sa jàmm, mooy jàmm réew, parce que jàmmi président mooy jàmmi réew mi. Képp ku waxul loolu président rek, bëggaloo ko jàmm. Lamine, sa askan boo lay xeex ak ñoom, ban njariñ la am? Yow la Yàlla teg ci bopp bi, ëllëg yombal xiyam yow la Yàlla di la laaj noo leen yoree woon. Yàlla du laaj askan wi de. Président, ñi ma la joxoon, dëkk bi ma la dénkoon ak njaboot ga fa nekk, naka nga doon dundeek ñoom? Xanaa bëgg na ni leen maa leen defaral lii, maa leen doon yërëm, Maa leen def li parce que yërëm jaam yi mooy Yàlla yërëm la. Lamine, boo yërëmul askan, sunu borom mun laa yërëm. Lamine, bu la nit ne fonk naa Yàlla, xoolal ni mel ci nit ñi. Bu bëggee nit ñi, waatal ni bëgg na Yàlla. Waaye bu bëggul nit ñi, waatal ni bëggul Yàlla. Parce que Yàlla amul marchandise bu gën nit, nit rek la am. Kon dafay baax nag président dalal ñu, loolu rek lañ ci soxla.
Détermination bi nga xamante ni jeunesse bi am nañ ko ci Sénégal, jeunesse Sénégal léegi am nañ ko, bu mbir ñëwee ñoom dañuy taxaw def face ak autorité bi nga xam ne tuddee takk der yi, ñuy tuddee ay nervi wala ñuy justice. Détermination boobu jeunesse bi, nan nga ko gisee?
Waaw, xam nga ñaar dafay am, Lamine. Toujours damay wax ni ku ci nekk tey da nga koy laaj mu ni injustice, ñii moom lañ lay wax moo leen tax a jug, ñii ñu ni dañoo gis ni diw dafa sonn, ñii ñu ni dañoo gis réew mi mu ngi yàqu. Kon bokk na ñett yu bokkul. Ñee taxaw it ñi dañuy défendre réew mi du tàq. Waa Lamine, ki ni lii tax may mer ak ki ni damay défendre, kon li ko réglé yomb na. Ki bëgg fu mu fanaan ak ki bëgg ku ko wéttali, tëjal bunt bi, du leen boole. Président moo ko wax, dialogue national la wax, ñëw leen ñu waxtaan. National ñëpp bokk nañ ci, kon président mënatu cee génne kenn.
Lu mu war a jural réew mi dialogue national?
Mooy Mooy boo wootee nga ni ñëw leen ñu waxtaan, te ku ne xam na ni nag Lamine, loo gis ci àdduna ci waxtaan lay mucc.
Wala lan la war a jural réew mi?
Lamine, boo demee dëkk mag ña, coow bu amee dañ naan nañ bàyyi ba suba ñu waxtaanee ko ci grand place bi. Grand place ba mooy sottil mbir ma. Bëri na dossier bu dem tribunal, ñàkk waxtaan ak ko yóbbee. Bëri na dossier bu dem police it, ñàkk waxtaan ak ko yóbbee, parce que lu waxtaan mënta indi dara mënu koo indi. Mag ñi dañ daan am pénc, am garab, fa lañ daan xëy lal góor ga ferenkulaay, diw ak diw jote nañ, ñu xool nangam. Foofu la réew mi toll, foofu la président woote. Léegi boo wootee nag, kii dina dem wuy ji ngir intérêt poosam, kii dem wuy ji ngir digganteem ak boroomam, kii dem wuy ji ngir moom it maanaam bëgg-bëgg boppam ak it naka la mën a def ba yëfam baax. Waaye ki ci ëpp saas mooy ki dem ngir Yàlla. Lamine, dara doo ci soobu ngir Yàlla génn ci ak neen. Wallahi, ku bëgg jàmm rek da ngay am jàmm. Même boo jàkkaarloog président bëgguloo, bëggoo jàmm ci askanam, yow ma ko wax sax de tax nga am jàmm. Te boo bëggee président am jàmm mooy la ko chaque jour ma wax ko biir dialogue bi yëpp, ka ma ca daaneel man du jullit. Waaw, du jullit. Moo ca wax kàddu goo xam ne maara di taali mooy ki wax ni man du ma jullit te maa jiite parti bi ma jiite jullit lañ. Ba pare ni président bul sànni kenn ndax yaa njaboote ñëpp, ni ko même ñu ñëwul tàllalaat leen loxo te nga xam ne sa njaboot lañ. Fitna baaxul. Ki ko wax du jullit.
Waaye waxam jooju moo la gën a faar.
Parce que tàllalaatal loxo ñi beñ. Lamine, booy def lu bon nga sànni, bu yàggee doo am kenn. Waaye lu bon xëccal taf, raxas ba mu set, taf sa wet. Rawatina nag koo xam ni ay wax yi waroo rek moo nekk seen diggante, ñoo xam ne ay wax yi waroo rek, nañ xool wax yooyu lan la, ñu dindi ko, mag ñi jug dox ci. Médecin après la mort, man duma ko d'accord, parce que mbir da li olof di wax, daw da ngay daw ca ba ngay ami tànk. Lamine, doo bàyyi ba ñàkki tànk yori beeke ni da ngay dox dox ba du sori. Waaye moment bi ngay am kàttan, boo jugee dox day ànd ak yërmande Yàlla. Kon na fa na baaxaat ña dem ci jàll comme des na. Am na kàddu yu fa jub, am na ñu wax président Khalifa Sall wax na président ba xamal ko nii nag même ñi ñi tëj dimbali leen. Te effectivement, te gis naa ni nee nañ Kaolack ñi jàppoon ñëpp bàyyi nañ leen. Loolu dafay baax ni mu ngi jur njariñ tuuti. Nit yi dafay baax bu dara rafetee nga wax ko. Lamine, dafa bokk ci naafeq nga gis lu rafet dëgg ci sa tànk, parce que àdduna ñaare fi am, boo waxul lu baax wax lu bon. Kon bu nit defee lu baax wax ko, parce que loolu nga doon ñaan Yàlla. Kon buñ nee bàyyi nañ ñu jàppoon ñëpp, da nga naan leen jërëjëf, di ñaanit ñeneen ñi it ñi def leen noonu.
Loolu am na solo. Mbëri tamit gis nañ ko ay discours jeunesse bi mere nañ mbër yi, waaye mbëri ci jeunesse bi seen discours yooyu boo amoon loo wax mbëri lan lay doon?
Ah non non non, xam nga nag àdduna, xam nga àdduna ku nekk ak xalaatam. Il faut ñu nangu loolu aussi. Wuli man fii ma toog tey, mën naa laa waatal ci alxuraan, lépp lu may wax rek Yàlla laaj jiital, parce que soxlawuma ci lee, soxlawuma ci lee, Yàlla rek a tax may wax. Mbëri yi it dafa am ñeneen ñu leen bëgg ñoo xam ne xamuñu ci yan njaboot lañ bokk. Dafa am lenn loo xam ni Wala sa doom yi nga jur, yonent Yàlla Muhammad dafay wax ni du ñàkk koo ci gën a bëgg, waaye bu ko fësal ba ci say soxna, parce que xol du oom bañ koy bës. Par force say doom am koo xam ne bu jooyee tey tey sa xol bi jug. Lamine bu tëddee nelawul sax doo doy nelaw, te pourtant am nga yeneen doom, mais xol ba fii la ne. Mais Yàlla daf ne déedéet, bu ko fësal, ndax day bañ nga vexé ñeneen ñi des. Moo tax toujours nit bu jiitoo yooyu na ciy bàyyi xel, parce que foofu la àdduna toll. Bëri Yàlla daf leen a dimbali balaa dara xew, Yàlla daf leen a dimbali, ndax ba ñuy dox mbooloo di leen fekk, amaana boobu dugguñu ci politique, bu ñu kii seen buntu kër yi fees dell. Kon li mayu leen dara, ça veut dire moom ñoom tey ku nekk ñoom ci askan wi tey munoo wax. Lamine, benn exemple dama koy faral di jël, Barthélémy Dias ak papaam bokkuñu woon jubluwaay, te pourtant yàqul leen dara seen dund. Kee mën tax ba du papam, kii mën tax ba du doomam. Kon rawatina nag yow juste wax, mais gëm-gëm yi ñoo bokkul.
Ñu bokk benn gëm-gëm yéen ñaar.
Il faut ñu nangu nekk ku ci nekk ñu nangu la aussi sa part ak la nga bëgg. D'accord naa, ku ci nekk par force bu bisu voté ba la nga bëgg. Sëñ bi voté bañ nag ba mu làqatu lañ lay nga dugg def voté, ku la nekk ngeen tib, kenn xawul ko voté foofu, sa diggante Yàlla la. Waaw, boobu nag moo wóor, mais fii laa féete wóorut sama xalaat.
Kon léegi kon mbër yi jàpp nga ne daal loolu gënul ñu def gënul waru maanaam.
Waaw non, xam nga bu dee jàmm la ñuy woote, am nañ ci droit. Tey bu fekkee waaw, mais dañ ci jël position ñoom.
Nga jël position quoi. Ah, jeunesse bi loolu lañ leen wax,
Waaw, mais xam nga tey wulli mii am na responsabilité boo xam ni ëllëg yombal xiyam Yàlla dina ko laaj, mu xam ko wala bu bañ koo xam. Mooy yow wulli ñi la toppoon, yow it yoo xam lu ñu la mën a yaakaaree ak nu ñu mën a àndeek yow, naka nga doon dundeek ñoom. Te bokk na ci bi li wulli war a wax nag gañe leen mooy musuma tas seen yaakaar. Dafa am loo xam ni sa biir njaboot rek boo ko waxee vexé nga say doom, rawatina nag muy penc.
kon yow daal maanaam li nga bëgg ci ñoom mooy ñu fexe ba duñ tas yaakaaru seeni supporters.
Non, duñ ñoom xalaatuñu loolu sax ci àdduna, parce que ñoom amuñu lu seen supporters yi. Lamine boo demee bëre ji kenn topp la, sëñ bi di nga wéet ci góom kii ba, te mën ngaa daan ba pare sax doo génn stade ba.
En plus kenn dootu la fay xaar.
Waaw, léegi nag loolu mooy danger bi nag Lamine, moo tax ñoom xalaatuñu loolu sax. Man kay li may wax mooy toujours boo déggee peut-être fi ñuy waxee ñoom, fi ñuy waxee mooy jàmm la ñuy indi, dañuy woo jeunesse bi ci jàmm, dañuy woo réew mi ci jàmm. Waaw, loolu ku ci nekk moom ba ci wëlu mi war na ko. Jeunesse bi nañ leen nangul loolu te xam ni mënul ñàkk, parce que tey ñu ngi woote ci jàmm amaana tey, parce que gis nga wax na chaque jour ma wax ko, Sëriñ Tuubaa nee na gisul lu gën jàmm fii, gisul lu ko gën yombal xiyaam. Dañ ko laaj ndax am na lu gën yonent Yàlla Muhammad, mu ne alxuraan, ndax alxuraan a tax ñu yónni ko. Dégg nga Lamine, ñu laaj ko ndax am na lu gën loolu, mu ne lekk, parce que nee na boo lekkul doo tala jàng alxuraan, doo tala xam ko yonent bi. Ñu laaj ko ndax am na lu gën lekk, mu ne leen jàmm. Boo amul jàmm doo tala lekk, doo tala jàng alxuraan, doo tala xam ko yonent bi. Ñu laaj ko ndax am na lu gën jàmm, mu ne leen xaw ma ko fii dunya wal axira. Kon jàmm moo gën lépp. Kon kiy woote ci jàmm kooku moom boppam lay wooteel, parce que Baye Niass nee na boo tàllalee sa loxo joxoñ nit, bu dee lu baax yaa ko ci ëppale, bu dee lu bon yaa ko ci ëppale. Ndax nee na benn baaraam nga ko joxoñ, mais ñett yëpp sa kaw la del si. Lu mu ci doon yow la. Kon da nga leen di nangul jàmm jooj ñuy woote ñoom it. Jeunesse bi nañu delloo seen xel aussi ci loolu, parce que Lamine nit yi nit la, kii wax mooy jum, kii wax Lamine wallahi mooy jum. Comme yonent Yàlla Muhammad moo daan wax ba pare, saxaaba yi ni ko sa wax la wala waxu Yàlla, mun leen wax Yàlla, ñu ni kon jëfee sama wax la, mun ko nañ ko xoolaat.
Dañ ko waxtaan.
Kon diisoo munul ñàkk. Kon damay sàq ci ñoom ak man ak ñëpp bala ñuy waxati ñuy diisoo, dafa am solo.
Loolu am na solo. Am ay combat yoo xamante ne ñoo ngi ko doon xaar, mu war a dox ci diggante Gris Bordeaux, Ama Baldé. Combat boobu lépp leer. Balla Gaye, Eumeu Sène ñu ko daan xaar tamit, lépp leer. Yàqu-yàqu yooyu noonu en tant que xaas amateur rek.
Waaw, waaw, mais ndogalu Yàlla jiitu loolu. Xam nga Lamine, nit yàgg naa bëgg Yàlla ni dee doom, loolu nga ko mën a jàppee, parce que nit ki li mu bëgg, ñu ne jàpp nañ jouru làmb bi, bis bi, ah bis ba jot ñu ne làmb ja amatul. Ah yàpp naa ni ñaari mbër yi la gën a sonal sax, parce que tey ku ci sa jot bëre wàccoog la ngay wàccoon. Kon bu dee tawat la ci ñoom, Yàlla ko Yàlla yëkkati, parce que gars yi namm nañ làmb. Xam man li ma neex ci làmb Lamine, Toog rek Lamine di reporté, ma gis kii ba ah diw nangam wala def ne li. Loolu moom dafa bokk ci li may dundal. Moo lay wan ni culture Sénégal làmb la. Ñun dañoo am yoo xam ni moo ñu dàqal yii. Yàlla xam na ko, ndax yaa ngi toog ci sa kër di ko seetaan, doo nekk ànd nga ak pression, mais yaa ngi koy seetaan ak xol bu neex. Mooy sa mbër, kii ngi far fii, kii ngi far diw nangam nangam, làmb ja jeex 2 fan ñett ñu fàtte ko. Loolu la ñu soxlawaat ci Sénégal. Loolu it la ñu soxla suñu mbokk mbër yi, seen conférence de presse yi, seen jàkkaarloo yi, seen kii yi. Xoola stress yëpp ay dañ. Lamine, xoola jour làmb, yow mii booy def direct, Lamine, di nga xam ne Sénégal yëpp a ngi lay bàyyi xel. Doo lire commentaire, doo ko tal ndax commentaire yu bari, ñëpp gaa yi ngi dugg di seetaan rek. Parce que loolu waa imaginer kër yi ni muy demee. Kon moo leen yaa ngi laal xolu Sénégal yi, parce que li ngay reporté, diw toj na lii, diw def na lii, ñu ni ay làmb ja dafa neex. Loolu nag la ñu namm. Loolu it ñu ngi ñaan mbër yi, képp koo xam ne tawat na, yàlla na Yàlla fëgg boppam mu wér ak jàmm. Parce que ku ay nit yaakaar it ci ginnaaw dafay baax booy dem nga ànd ak wér. Waaw,
Waaw, loolu yàlla baax
booy dem da ngay ànd ak wér, parce que wér gi ngay àndal dafa am solo.
Wuli neen nañu tawat tawatu de
Waaw, xam nga tawat Lamine, da ngay damay yeewu man sama kër di wàcc ci escalier yi, wala nga taxaw fii ci balcon bi mu lëndëm, nga xool nit ñi toog nii ci mbedd, nga xam ne loolu tawat rek ko mën.
Preuve bi kay mooy li fekk mu ngi
Tawat rek ko mën. Tawat moo mën lu ne ci àdduna. Wallaahi Yàlla xam na ko Lamine. Lamine.
Lamine, xaas ne dama koy laaj mbir yi tawat te ñu ñëw fi nga faj leen, mais nag dañoo tawat wala dañu tawat tawat.
Mais wuli, xam nga ku wax sa jubluwaay yaa ko xam, danga koy nangul loolu. Xam nga amaana man mën naa toog fii kanam gi leer mukk, te pourtant nii ma toog yëpp amaana boobu baa ngi metti te bu li yëgu ko. Moo tax mën nañ leen a nangul lool rek. Waaw, macha, waaye wax leen daal nangu nañ làmb, nangu nañ làmb wuli.
Nanu ñëw fii xaas nga faj leen. Mais nag la Lamine, damay wax li ma gis fii de xaade bi, li ma gis fii mosuma koo gis fenn kat Lamine, mooy mbooloo mi ma fekk fii kër xaas, nga xam ne xaasa mën ci ku tawat. Kon mbir yi nga xam ne dina tawat, nanu ñëw ci yow nga fajal ñu leen.
Waaw, d'accord. Xam nga wuli, tawat dafa nekk dañ naan lenn la ci natt yoo xam ni ñun Yàlla da koy tegle. Ndeysaan, danaa la won su ma la wonoon ñaari nit ñett. Dafa am meer boo xam ne bi ñu koy indi fii dafa silmax.
Am na ku ma gisoon fii dañu yor pousse-pousse.
Xoolal booleeg ndeysaan tànk yi bañ mënul wax, li ko dugg bi jaawloo ko wali ba boo gisoon mama bi fi ñëw doo ko ñemee xool. Lamine, wuli, Sénégal daa am ay réalité.
Ah.
Xam nga luy réalité Sénégal? Salaam mooy jàmm. Kon liñ lay ñaan en tant que wulli, toujours del dox ci jàmm, di wax ci jàmm. Heureusement wulli luy rafet rek lay wulli di wax. Tey foo gis wulli mu ngi reetaanloo nit ñi. Léegi dafa bokk ci am na ñoo xam ne tey wulli tey la ngay wax, ñu ngi tëdd feebar di xaqataay di reetaan. Tey boo génnoon fii léegi rek mën ngaa reetaan loo malade mu fàtte feebaram. Waaw, loolu cër la bu la Yàlla jox. Parce que tey boo xoolee tey li fi nekk nii, nga xam ni nit ñi kenn wératul.
Oui, mbooloo bi dama tiit.
Dogul naa la ci alxuraan Lamine, ba ma dalee faj ba léegi nii la sama kër di mel.
Xaaj nga may ma. Man Lamine maa ngi doog a ñëw fii kër xaas bii heure guddi laa fi doon ñëw, mais li ma gis fii tey damaa dugg si di xoolaat xaalis, ma ne est-ce que kii toog xaalis la, parce que lii fi nekk
Am na ku génn nelaw.
dama ne as gisa kuy benn maire bu tey ma ne xaas mën naa faj kii.
Kon foog ma doo war a faj ci kanam wulli. Ah, wulli, est-ce que doo génn fii ci couloir bi yegg
Non, xaas moom xaas damaa ragal xaas di way dimbali ma, damaa ragal xaas.
mën naa laa yëg ñu toog ci buus buus léegi de.
Non, macha allah, nit ku baax nga ne nit ki nga xam ne Sénégal nañ ko bàyyi xel Lamine. Li ma neex ci moom, social na, yaru na, am na xel, te it bariwut bur wi ndekk sëy yi toog di wax ñoom rek. Kii boo diggee fi nga fekk ay 200 personnes Lamine. Am na ñoo xam ne dugg sa olof. Léegi maa ngi dégg waa ji di wax alors il faut la faire ça, mu ne qu'est-ce que tu fais la fait boire, ma ne waa dëggul sa olof, nga xam ne kii jógewul sa Sénégal.
Ndeysaan, waaw, daf ci am koo xam ni peut-être mu nekk kii wulli di wax dafa jógee Gabon,
Yal na la Yàlla fay.
Amee tànk Lamine boo xam ni dañ ko doon dagga des. Wallaay bu fi nekkee mën nga koo jëlal sa bopp sax nga laaj ko. Non, exemple, parce que biñ ne tànk bi dagga des, ki nekk Italie di rakkam woo ma ni ma yow rek lañ ci yaakaar. Ma ne ko na jógee Gabon ñëw. Lamine, bis boobu boo xoolee tànk bi da ngay yéemu ci Yàlla. Ma ne ko dinaa la faj ba mu wér te duñ ko dagg. Waaye boobu mënul téye tànk bi, mënu koo teg, buy dox day tëbal tànk bi. Tey fii ne boo ko laajoon mu yéemu ci Yàlla. Dafa wax Gabon ni faju na te kenn opéré wu ko, ñu ne nga muñu. Boo déggee ma lay wax ni du feebar yëpp la ñuy opéré, il faut nga gëm ni jinne dafa bokk ci kéemtaanu Yàlla yi. Wal wuli lu tax jinne mën a génn léegi nii doon calambeer, doon ngelaw, génn dem?
Waaw, parce que calambeer ñun bi nekkee Réfane bu calambeer ñu ne
Ah.
dina jàngi togi añ.
Waaw, léegi nag moment boobu muy dem, gis nga bu firee ko xeetu feebar bu ko neex mën na koo def ci ngelaw boobu. Dafa baax teg ci nii lii damay wax ni ku koy def Lamine doo tàggoog rab. Wuli képp kuy sangu simmeeku ba set jàkkaarloog seetu doo tàggoog. Képp kuy tëdd def yaramu neen tegoo dara sa kaw doo tàggoog rab. Parce que xam nga lan moo tax? Waa tegal dara rek sa kaw, mais jàkkaarloog seetu lu ko gën a doy waar amut. Walla Yàlla xam na ko def yaramu neen.
Kon Dinaa ko laaj mbëri andi seetu ci làmb bi, loolu pour rab la wala mbër may am rab wala mbër day bëre ku am rab bëgg koo cuxar?
jàkkaarloog seetu. Xam nga Sénégal dañuy juum ci ñaar, dañuy wax ni jinne du gis seetu. Nga laaj ñu bari ñu ne la seen rab ci seetu la leen feeñu. Lan moo tax bu dënnoo sax ñun la dëppal seetu, def muural seetu yi, sa écran téléphone bi dëpp ko, bu melaxee sax ñu wax la ko, parce que ñun la mën na xëcc dënn bi. Waaw, léegi li tax nga mën a gis sa bopp ci seetu bi rek, ça veut dire moo lay wan ni mën nga gis sa bopp ci jinne ci seetu bi. Léegi nag dafa am mbër yoo xam da ngay dégg ñu la diw dafa ànd ak jinne, yoral seetu, bu ko defee jinne ji du ñëw ci état, loolu lañ ciy jub.
Loolu dañ ko war a xam parce que damay gis ay mbër yu bari di yor ay seetu timis gi di ko taal ay mbër.
Xam nga dafa am lu Mohamed Ndao Tyson doon def, looloo gën seetu, mooy dàll bi.
Dal bi di xool.
Wallaahi di xool dàll boobu jinne du ko gis.
Ban genre dàll lay
Carax.
Carax bu mat.
Càmmoñ ba lañ cay soxla. Non, day gàllaaj rek. Xanaa xamoon Lamine, dallu càmmoñ boo xamul borom dagg ko takk ko dara gënu ko, foo dem di nga dellu si.
Ay xaas na fi Lamine, man maa ngi toog xaas, jërëjëf, yal nañ ci yàgg.
Jaajëf.
Lamine, damay wax une minute ci xaas. Non, damay nit ku baax la de. Waaw, kon baax na, jërëjëf, kontaan nañ.
Jërëjëf Lamine, kontaan nañ, no amul problème, kontaan nañ trop.
Ah mbokk yi, déglu leen bés bu mag dimanche 18 juin 2023 ca arène nationale. Ibulaay Production moo woote bés bu mag. Mbokk yi, Youssou Ndour moo fay bëre, doomu père Balla Gaye bu école de lutte Balla Gaye, ak Mor Kankang borom kelemale feccal kelemale ndaat saay. Combat boobu nag mbokk yi la ñu jël daal di koy jagleel Pape Malick Ndour, ministre de la jeunesse. Combat spécial bi war a dox ci diggante Anaconda ak Alliance Birom. Drapeau Papa Sow, champion bu mag bi def lu ne ci làmb ba tekki ngémbam. Doomu jàmm gën dina fa jàkkaarloo ak Ahmed Lagrose. Franc Mbeur jàkkaarloo fa ak Réparé. Ci kiri doomu Grand Dakar jàkkaarloo fa ak Xaysaara. Ama bu Yaraax jàkkaarloo fa ak Grofil. Waaye mbokk yi, Zé Baye Fall dina fa jàkkaarloo ak Sëy Jàmbaar. Sentel Junior jàkkaarloo fa ak Ndukumaan. Njaga Oro jàkkaarloo fa ak Petit Zé. Petit Laf jàkkaarloo fa ak Boy Radiateur. Mbokk yi, loolu yëpp dimanche le 18 juin ngeen koy am ak Ibulaay Production. Supporter tribune jaune, Ibulaay nee na 2000 francs la ñuy fay. Tribune rouge 3000 francs. Amateur 5000 francs. Loge officielle 10 000 francs. Cey Ibulaay Production ñoo mën làmb.